Mag la, suñ mag ju baax, mag joo xam ne exemplaire la moom, macha Allah. Waaw, parce que mënoon na ñëw mel nu ko neex, mais non, defu ko. Yam na fiñ ko yamloo, yam na ci ay tànk waajuram, bëgg na ay raqam, bëgg na fameem ñëpp moom.
Waaw, Bamou rakk la boo xam ne nit bu ñemewul problème, nit bu dal, nit ku respecté ay magam, nit bu am kilifa te dégg ndigal waajuram. Waaw, rakk boo xam ne la daal, ñun amuñu benn regret ci moom. Jaaxaluñu, ëppul suñuy loxo, yem na fu ñu ko yemloo, toog na fu ñu ko toogloo, ba tey fi ay magam jaar mu mën fa jaar.
Baamu sama doom la, te tamit di sama doomu xol, di sama doom bu ma déggal. Waaw, doom ji yem ci ay loxo. Kon kooku boo ma laajee ci moom danaa sawar a wax. Waaw, Baamu mooy doom ju bëgg ay ndeyam, doon tamit doom joo xamante ni bu ma déggal, déggal papaam, bëgg ay rakkam, bëgg ay ndeyam, bëgg ñëpp, yor xol bu rafet na. Te tamit bésam bi ma koy ñaanal Yàlla rek, Yàlla na doon bésu jàmm te mu jik ko. Waaw, di kontaan ci moom.
Kontaan trop ci li ngeen ma defal nii. Baamu dafa nekk xale boo xam ne dafa yaru, te papaam moo ma yar ba may xale. Comme cër bii ñu ma jox tey, bu ma ko jëlee dama ko war a jël, te sama xol da cee sedd guy. Di wax nag sama mag ñoo bokk ndey ak baay te yàqu ci dara. Ma koy ñaanal Yàlla gudd fan ak wér gu yaram, ndax xale dañ ne bu xale loxoom setee rek mën nga bokk mag. Man Baamu dafa nekk loo xam ne ci famille bi sama xarit la, te dëgg Yàlla maa ngi koy ñaanal bisam bi Yàlla defal ko ci jàmm, dolli ko ci sutura, sàmm ko, Yàlla may ko ci wér, Yàlla bu mu rëccu dara ci àddunaam, ci sëyam bi Yàlla jubale ko borom këram.
Na muñ si jëm borom te xam ni néegu sëy neexul, néegu sëy metti na trop, mais dañ koy ñaan rek mu muñ, Yàlla dimbali ko fa, taxaw ko fa ba mu am fa njaboot ju barke, njaboot ju bokk si njabootu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Li ma koy dénk, sëy yombut, neex na neexut, na sëy rek comme ñun ni ñu sëyloowee suñu waajur yi, ni ñu sëyloowee ñu toog, ñun tamit noonu rek la ñuy sëyloowee Baamu. Comme li ñu wax, sëy nekkul mbubb booy sol, bu neexee nga toog, bu naqaree nga simmi ko. Waaw, na sëy rek te Yàlla rek tax, jënd fa bàmmeel.
Alhamdulilah, ñoo ngi sant Yàlla bu wér, parce que chaque jour li ma koy digal mooy sëy yombul, te bëgg naa bu demee mu muñ avant tout, mu muñ, mu doylu. Te sëy boo ci nekkee nga muñ nga doylu rek, lépp day baax, dara xëyul sotti. Te moom gis na, kon moom bu demee moom dana xam, parce que da cee yaru. Waaw, kon xam naa ne daal bu demee sama xel dal na. Na mu toogee fii, bu dee noonu la demee, soppeeku wu ci, incha Allahu rabbi sëy bi dana barkeel, incha Allah.
Fii laa jóge sëyi, dama fi fanaan, fii sama kër la. Di ñaanal Cheikh naa, yal na Yàlla guddal ay fanam, yal na ko Yàlla taxawu, yal na ko Yàlla suturaal. Vraiment bis bi kontaan nañu, lii rek lañ doon ñaan Yàlla. Ulay miy toog tamit yàqu ci dara, comme yal na ko Yàlla defal jàmm, dolli ko sutura. Man daal sama xol sedd na daal.
Xanaa kontaan, xol bu sedd, parce que bés bi dama ko doon ñaan Yàlla. Nee naa man bu ma toogee ba muur sama doom ji rek, fu mu nekk nii bu ma Yàlla ji jëloon sax, wallaahi dama kontaan, parce que li dama ko doon ñaan Yàlla chaque jour, saa yu ma jullee lii laa ñaan Yàlla. Waaw, kon maa ngi sant ba ma ko fekkee.